Bari ay nit yoo xamante ne si lu leen arrangé dagan na, lu leen arrangé wul dafa araam. Juriste yi nga wax ñu ci baree baree bare démb ñoo taxawoon ci wetu Barthélémy Dias ni ko Macky Sall mënu laa jaay doole, duñ ko bàyyi mu jaay la doole pour nangu mairie bi wala nangu sa ndomba tànk député. Barthélémy Dias li ko dal ak lu mën a xew ak ku mën a wax ak côté bu mu mën a waxee, mënu ko génne fenn fudul ci politique, nit ku ñu jaay doole. Barthélémy Dias lu mën a xew ak keneen ku mën a wax, mun laa wax lenn luy dugg ci bopp nit ñi lu dul kane Ousmane Sonko moo bëgg a nangu mairie bi ci loxo Barthélémy Dias te def na ko. Bokkul woon ci seen projet, mais daf leen dab bi ñu faloo. Ñett nag moo ci feeñ, ñett yi dinaa ci ñëw ci fin bi. Barthélémy Dias, ginnaaw bu ko waa Ndakaaru faree def ko meeru Dakar, gàcce ngaalaama moom. Lu tax mooy def na kemtu lay kattanam ba laataa ñu koy jëlee ci bopp mairie bi mu wane bilan boo xam ni waa Ndakaaru soxla nañ ko. Gàcce ngaalaama Barthélémy Dias def na kemtu lay kattanam ba biñ koy laataa ñu koy jëlee ci mairie Ndakaaru, ñu ci baree baree bare bëggoon a jàng te soxla bourse, Yàlla jaaral na ko ci moom tey mu antu. Gàcce ngaalaama Barthélémy Dias, ndax kenn mënul taxaw ne mi ngi doon wane politique politicien ci bopp mairie bu Ndakaaru bi mu jiite woon. Len rek la fi nekkoon, muy képp koo xamante ni si soxla nga te dëkk Ndakaaru, du xool fi nga far, sa yoon nekkul, yoonam nekkul ci fi nga far. Boo ñëwee def demande war cee jot, mu jox la. Fan yi boo xoolee réseaux sociaux yi, ñu bari ñu ngi génn di def ay témoignages ci moom. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo jàng droit, droit nu leen neex nañ koy teppee, nu leen neex nañ koy daggee, nu leen neex nañ koy taqalee, nu leen neex nañ koy kolee, waaye lépp ba fu muy mujj rek mooy jël seen droit dugal ko ci politique. Fatima, barki démb dama ne la réew mi dara soppiku fi lu dul Macky Sall moo nekkoon président, léegi Diomaye la. Amadou Ba moo nekkoon premier ministre, léegi Ousmane Sonko la. Amadou Mame Diop moo nekkoon président Assemblée nationale, léegi El Malick Ndiaye la. Li képp moo fi soppiku. Bu dee am na beneen soppiku bu fi am, mooy poche yi, ku doon liggéey doon nga am dara, léegi ñiy liggéey dañoo arrière. Léegi liggéeykat yi amatuñ, li ñuy yoot mooy xiif, ndax ku amatul loo dundee, bu yàggee nga xiif. Boo jógee ci xiif, rafle national nga jëm, dem ba boo xefee du am loo solu, ndax ñi ngi ne dañ fiy jëlee fëgg jaay. Dinaa ci ñëw ci kanam. Mbiru Barthélémy Dias mbiru politique la, ak juriste bu mën a wax, ku mën a wax ci droit ak noo ko mën a rafetalee, noo ko mën a jekkalee, article boo mën a indi ak loo mën a teg, ba fa ngay mujj mooy kane dañ koo politiser te dañoo cuune. Ñu ngi doog a jot ci Assemblée nationale, defaguñ sax un mois, ñu profité ne nañ ko génne Assemblée nationale. Ci biir semaine boobu ñu ne nañ ko xañ mairie bu Ndakaaru. Lan nañuy daw bay daanu? Pourtant Macky Sall ba bi muy bëgg a néewal doole Khalifa Sall, bëgg a foqati mairie bi, am na fu mu ko jaarale, teg na ko ci yoon woo xam ne neex naa layal. Muy lan? Tuumaal nañ ko benn somme bu toll ci 1 milliard 800, ñu ne daf ko jëndee dugub, daf ko jëndee dund, daf ko def social, fii la ko jaarale, dafa jënd lu ëpp. Mu doon loo xam ne ñi àndoon ak Macky Sall ñi ngi ko doon jéem a layal. Mais li tey ku koy layal, looy wax? Fan ngay toog di wax? Fan nga koy waxee? Nan nga koy layee? Képp ku toog ci plateau di ko layal, plateau bu mu mën di doon, bu fa jógee siège ba, siège booba, siège ba mu toogoon di ko layal, nañu ko wàccee yóbbu ko ci toilette bi, raxas siège bi ba mu set. Ku mën a toog di layal lii, génne ko ci politique, génne ko ci jaay doole, siège ba mu toog di ko layal ca plateau boobu, bala cee kenn toogaat, nañu ko yóbbu ci toilette bi raxas ko, parce que tout simplement kenn mënu ko défendre, kenn mënu ko layal. Doom ji nekk ci biiru waajuram sax te juddoogul, bu juddoo boo ko laajee mbiru Barthélémy Dias ak mairie bi, dañ naan la dañ ko jaay doole, dañ naan la dañ ko politiser, dañ naan la teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci droit, teguñu ko ci loi. Xoolal li xew tey cité kër góor gi, am benn tali boo xamante ni si budget bi parce que voté woon nañ ko ba pare, ñu war a tàmbali door liggéey boobu, mu toll ci 1 milliard 600, muy ànd ak assainissement. Mais ña fa dëkk soxla wuñ ko, waa commune bi. Police taxaw na liggéey bi kenn du ko liggéey ndax Barthélémy Dias nekkatul maire. Lu tax mu ne ñu ne dañoo jot ordre bu wane ni Barthélémy Dias nekkatul maire, kon liggéey bi kenn du ko liggéey. Xëy tey def na conseil municipaux yi duñ fa dugg.
Grand Dakar dafay dem, waroon dem aussi à Grand Dakar pour ay travaux, moom Barthélémy Voilà, mais Malheureusement takk der yi ñoo fa fees del.
Pose première pierre. ñu lankal ko. Lan moo xew? Mooy ñett yi moo xoon installé nañ ci réew mi lu garaaw.
Muy lan? Mënumaa liggéey. Ousmane Sonko loolu rek la wane, mënuma man def. Ñun ñëpp taxawandoo di xoolante. Benn installé nañ fi leneen, muy emploi yi ma duggoon ndaw ñi. Mënuma ci dara, uma ci pexe, uma ci solution, xawma sax nu ñuy def ba ndaw ñi am xëy. Bougane Gueye Dany mi nga xam ni politicien la, waññu ko doon entrepreneuriat boo xam ni fu mu toll mi ngi lijjanti ay ndaw ñuy am xëy ak ngont, naa xeex ak moom. Ndaw ñëpp mel ne samay ndaw ñi ma diggoon. Ñetteel bi ko mooy naafiq gi nga xamante ni si ngi am ci biir langue politique bi, muy nit gis dëgg teg nee dëgg di défendre fenn. Loolu moo fees dell ci média yi, moo fees dell ci réseaux sociaux yi, moo daj rajo yi, moo nekk ci grand place yi. Waaye ay na yiwén, nit ñaa ngi tàmbale yeewu. Mais am na lu ñu gën a doy sëkk ak barke. Semaine bi ñaata nit ngay gis ñuy gën di masse di laaj seen salaire? Ñaata nit ngay gis ñoo xam ne seen bërëbu liggéeyukaay dañ leen fa dàq, dàqin wu teguwut ci yoon? Demal Grand Mbao, élèves étudiants yi dëkk Ziguinchor amoon benn appartement bu ñu nekk pour mën a jot ci université Cheikh Anta Diop bii. Borom kër ga dañ ko amel 20 millions, 20 millions arriéré ba borom kër ga war leen a génnee. Ñu ngi wër rajo yeeg télé yi fu nekk di ko fa joytu. Waa rek la loolu gënta nekk urgent nga xeex ak Barthélémy Dias pour génne ko. Man nag dama ne waa Ndakaaru il faut ñu xoolaat seen bopp. Fatima, Ziguinchor, donte Ousmane Sonko defalu leen dara, jox nañ ko mairie bi 3 ans, gisaguñu robinet bu mu samp. Sang nañ ko ba mu set, taxawal ko, saa bu élection jotee ñu taxaw ne ko yow la ndax yaay doomu dëkk bi. Sang nañ ko ba mu set, taxawal ko, saa bu élection jotee ñu ne ko yow la, yaay doomu dëkk bi. Barthélémy Dias ak li mu def Ndakaaru ak ni mu wone taxawee Ndakaaru, doon doomu Ndakaaru, ñu mën a xëy foqarti mairie bi ci loxoom ci luñ tegul fenn, ñu taxaw di ko seetaan. Nga dem Géejawaay, Lat Diop njariñ li mu amal waa Géejawaay wuteeg loolu Ahmed Aïdara mi nga xamante ni si bureau sax géej na fa. Bu xëyee buñ ne ko Ahmed mairie baa nga ne, mu ne damay dem ci internet bi, ci sama site internet laa jëm. Ngir lan? Amul solution Géejawaay, xamu fa nu ñuy amee solution, amul compétence bi, xamul sax nu muy def ba dugal fa robinet bu mën a duy paanu ndox. Lat Diop ëpp ko fa njariñ fuuf ak ñu mel ni moom. Ñu mën a ñëw génnee Lat Diop ci loxoy waa Géejawaay, yóbbu ko ñi ëpp ci Géejawaay di tàcc loolu na nemm. Ngir lan? Benn nit boo xam ne ma ngay yeewoo Ziguinchor, bu metti woon tey ba metti day génn Ndakaaru dem Ziguinchor. Moo tax ma ni il est temps waa Ndakaaru xam seeni nit mooy ñan, il est temps ñu xam seen njariñ, il est temps ñu xam fan la ñu jëm, waaye il est temps ñu xamit lan moo gën ci ñoom. Gis nga réew mi, 5 at yii ñu dëgmal nii, foofu lay daanelee, 5 at yi xoolante la ak waxtaan.
Très bien.
Leneen du fi xew.
Très bien, merci beaucoup. Dinañ ci ñëwaat ak yow léegi léegi. Alors Abou Diallo, gis nañ ne ci révocation maire bu Dakar dañoo évoqué li nga xamante ne moom moo di code électoral bi pour dindi ko fi mu nekk. Coow li nag bëri na ndax jàpp nañ ne code électoral bi c'est pour organiser une élection. Ci li nga xamante ne moom moo jëm ci diggante Barth, conseiller municipal la, dañoo ko dindi ci poste conseiller te ñu xam ne vote bi vote direct la. Alors loolu itam juraat beneen coow te li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu interprétation wu code bi, mais également li nga xamante ne moom moo di juriste yi. Nag gis nañ Ndiaga Sylla génn na également ci week-end bi yëy yàbbi ci mbir mi. Gis nañ également beneen juriste aussi ku ci mel ni Maïga yëy yàbbi moom itam ci mbir mi, jàpp ne peut-être la ñu teg du li nga xamante ne moom la ñu waroon def.
Loolu comme ci mbiru wàllu yoon dafa am lu ci lu xew gis, xam naa ni traité ngeen ko fii. Maa ngi nuyu.